Ndax ki nga xam ne mooy Abdou, noonu lañu ko yóbboo fi nga xam ne mooy ca margo ba nekk ci hôpital bi. Jooy yi bari woon na lool ci kër gi. Moom la ko sunu borom di fayee ab liggéeyam, ndax ñëpp mënuñoo maase yam. Yàlla buur bu xarañ la te ko xàkkim la. Loolu moo daloon Awa ba mu ñàkkee taawam bu góor boobu. Ba mu gaañoo toujours sarax sa nan la nit ñu comporté woon. Loolu def ay jeexital ci biir xolam. Tàmbaliwaat di dem ci sëriñ yi ngir def pexe boo xam ne Awa day génn kër gi moom ñaari doomam. Bu ko defee ki nga xam ne mooy Nabu des ci kër gi. Bu ko defee bu ëllëgee moom Nabu moom kër gi. Kër googu daal la bëggoon ki nga xam ne mooy Awa génn ko. Noonu nag la dem ci benn sëriñ boo xam ne ca Yàlla. Yaama nag di xool ndax lii gént la wala dëgg la, waaye bi mu xoolee yaram bi xool dëggantaan xam ne lii nag du gént, dëggantaan la. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fi leen yemale épisode 19 bi, ñu jox leen dig daje épisode 20 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.